Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Voté ba pare, dañuy xëy voté. Bu ñu xëyee voté, sécuriser suñu vote ba lépp leer, parce que ñun dëgg rek la ñuy doxalaa. Ñun du ñu génn jubilé te amuñu résultat, déedéet. Dañuy génne résultat yi en temps réel, parce que ñun am nañu équipement bi. Ma may leen aussi, am nañu ay drone ci frontières yi, maanaam frontières yi yëpp am nañu lu koy surveiller. Ku fi bëgg a ñàkk sa bakkan, nga bëgg a jóge Mauritanie fooyee sa bopp dugg si, amul problème. Ku bëgg a jóge Mali, nga bëgg a fooyee sa bakkan, amul problème, mën ngaa dugg si. Ku bëgg a jóge Guinée fooyee sa bakkan, wala sax amaana jóge nga Guinée ba pare, yaa ngi Sénégal, nga bëgg a fooyee sa bakkan, alhamdulilah, ñëwal. Waaye képp ku fi génn te bokkuloo ci ñun, te xàmmewuñu la ci ñun, te ràññeewuñu la ci ñun, dinañu deflanteeg yow. Sa bakkan sax amaana mën nga ko cee ñàkk. Bañuñ ci dara nag. Suba élection yi, gars yi, fexe leen lépp loo leen man. Ku kaalawu sax na dindi kaala bi ngeen gis kanamam. Nii la ñu bëgg. Kuy voté ji nga def nii, adduna bi yëpp xàmmee la. Bu leen nangu kuy voté ji naan nii nii. Bu leen nangu loolu, bu leen nangu lii, bu leen ko nangu, déedéet. Kuy voté ji na nga simmi sa mbaxane, ñu gis sa kanam, ñu xam kan nga. Képp kuy dugg ci bureau de vote yi, xàmmee leen ko. Bu muuree kanamam kaalaw, ne leen ko dindi ko, ñu gis la. Oui, dañu bëgg a soxla, dañu bëgg a gis ñiy dugg ci suñu ay bureau, dañ leen gis yan xale yi. Voilà, force de vérification de vote. Fexe leen képp ku ñëw, bu muuree kanamam gi nii, ngeen dindi ko, adduna bi yëpp gis ko, ñu xàmmee ko. Bu ñu voté ba pare, ñu sécuriser suñu vote yi. Déglu leen ma encore une fois: bu ñu voté ba pare, on sécurise les votes. Dañuy toog, taxaw, xaar ba vote yi yëpp ñu lim ko, ba joxe résultat yi, ba jël PV yi, ba dugal ko. Bu boobaa ñun ñëpp ñu xaar résultat yi génn, ñun ñëpp ñu daje, ñu jubilé. Loolu mooy dëgg. Dañuy jot suñu ay résultat, jubilé ko. Même Amérique fii, suba boo fi sànnee mbatt mu tàkk, ndax ñun xam nañ ne fi mu toll nii amagum nañu au moins 70 % ba 80, waaye dañu bëgg a xaar résultat final bi. Peut-être ñu am 90 %, peut-être sax lu ko ëpp. Donc dama ne nañu voté, sécuriser vote yi ba pare. Bu ñu sécuriser vote yi ba pare, résultat yi génn, ñu jubilé. Lii mooy lii xew suba, incha Allahu rabbi. May ñaan nag, comme ni ma leen ko waxee, bu kenn naagu, bu leen toog seen kër yi di naagu naan: "Ah, lii leer na ba pare, mbooloo bi ma gis." Déedéet, bu kenn naagu, bu leen toog seen kër yi di naagu. Te boo leen di dem wote, ngir Yàlla, bu kenn sol lii. Gis ngeen lii mandarga nii, kenn bu mu ko sol, kenn bu mu sol mandarga, déedéet. Gis nga mbir mi, maa ngi jéggalu encore une fois. Damay wut benn enveloppe nii, ci enveloppe yi ma am enveloppe. Jéggal leen ma, ma wut enveloppe, ma won leen vote bi ni muy doxee. Ok, vote bi laa leen bëgg a won ni muy doxee. Voilà, léegi vote bi laa leen di won exactement ni muy demee pour ngeen xam ko. Léegi enveloppe baa ngi nii. Gis ngeen enveloppe bi, dara newul ci biir, mi ngi ubbeeku. Enveloppe mi ngi nii, gis ngeen, dara newul ci biir. Da ngay jël carte bi nii. Gis nga carte bi mi ngi nii, Jomaay ya ngi nii, spécimen bi nii lay mel. Jomaay ya ngi nii. Boo demee da ngay tànn 19, 19 ngay fekk, nga tànn ñi juróom, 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 benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Waaye bii ngay jàpp mooy Jomaay bi. Boo demee nga jël yeneen yi ci des, yeneen yi nga tànn nii, boo demee nga sànni ci poubelle bi, nga sànni. Bu Jomaay bii Nga jël ko dugal ko ci biir enveloppe. Mi ngi nii, dugal naa ko ci biir enveloppe. Yéen a ngi koy gis. Doo coller enveloppe bi, bul ci def tuflit def nii, déedéet. Da ngay jël enveloppe bi nga lem ko nii, dugal ci biir. Gis nga enveloppe mi ngi nii, làmmiñu enveloppe bi mi ngi nii. Da nga koy jël lem ko dugal ko ci biir nii ba dara du feeñ. Gis nga, nga jël ko nga dugal ko ci biir mbañ gàcce gi. Voilà, donc boo ñëwee nga jël enveloppe bi nii nga dugal ko ci biir kees. Xam nga kenn gisul dara feeñul, mi ngi nii. Mi ngi nii, boo leen ko xoolee da ngeen di jël nii, mi ngi nii, moo nekk nii. Nga dugal fii ci biir enveloppe bi, nga jël lii nga lem ci biir nii, mi ngi nii. Bul ko coller, bul fa def benn tuflit, bul coller dara, mais il faut nga jël làmmiñ bi nii, làmmiñ bi nga lem ko ci kawam pour mu bañ a génn. Gis nga boo defee nii, xam nga du génn, mi ngi nii, nii la, nii la, lii la, lii boo leen ko xoolee mi ngi nii. Voilà, boo defee nii nag sa devoir citoyen mat na. Bu boobaa comme ni ma leen ko waxee, dañuy dem toog xaar sécuriser vote yi. Maa ngi leen di ñaan nag, boo leen di dem, bu kenn takk bracelet Ousmane Sonko, bu kenn sol t-shirt Ousmane Sonko, bu kenn sol yére Ousmane Sonko, bu kenn sol yére Bassirou Diomaye Faye, bu kenn sol mbaxane Bassirou Diomaye Faye, bu ko kenn sol. Voilà, bu kenn sol yére Ousmane Sonko, bu kenn takk bracelet, bu kenn sol t-shirt, bu kenn sol lii, lii bu ko kenn sol. Da nga koy bàyyi sa kër wala sa oto fële, nga sol lu normal loo xam ne amul benn mandarga politique. Bul sol t-shirt Pastef, déedéet, bu mu am benn mandarga politique. Bu la neexee sol sa xaftaan, sol sa jàllaabe, lu la neex solal, bu mu am benn mandarga politique. Boo ko defee, boo voté ba pare, incha allahu rabbi, Yàlla dinañu dimbali, Yàlla nañu Yàlla dimbali, Yàlla nañu Yàlla may ndam. Ba pare nag, comme yenn dëkk yi, dama joxe exemple rek, dëkk bu mel ni Ourossogui, sous-préfet bi Macky Sall moo ko tànnoon, membre APR la, bàyyi leen loolu xel. Sous-préfet Ourossogui membre APR la boo xam ne mi ngi nekkoon fële ca Mbàkke, te dafa nekkoon maanaam mandataire Yewwi Askan Bi, ñu jënd ko mu jaay ngoram, donc ñu jël ko mu dem yóbbu ko Ourossogui pour mu def ay tappale. Bàyyi leen ko xel bu baax, mënuñ ci dara, waaye bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax. Sous-préfet bu Ourossogui. Oussouye tamit, Oussouye, Oussouye fële ca Casamance, jël nañu ay sous-préfet, ay sous-préfet yu bari yoo xam ne ñëpp ay membre d'APR lañu, ñu jël leen foofu teg leen fa pour ñu surveiller. Oussouye tamit bàyyi leen ko xel. Xaw ma Oussouye, xaw ma Sédhiou, jéggal leen ma, ci ñaari dëkk yi la daal. Bàyyi leen xel bépp sous-préfet ak préfet boo xam ne ay membre APR lañu, bàyyi leen leen xel. Suba nag vote bi mi ngi tàmbali 8 heures ci suba, 8 heures ci suba lay tàmbali. Defe naa 5 heures lay jeex, xaw ma 6 heures, waaye 8 heures ci suba la vote bi di tàmbali, incha allahu rabbi. Donc yéen ñëpp fajaru leen ngeen dem rang. Boo leen jullee fajar ba pare, dem leen ngeen rang, rang yi na gudd, na jub, na rang yi gudd te jub, ngeen dem wote. Bu leen sol benn mandarga. Boo leen di dem, suñu doomu ndey yi, suñu waa parti yi ñi bëgg a dem pour wote, yóbbaale leen leen ñu wote. Booy dem, yóbbaaleel say mbokk, say xarit, say am di jàmm. Boo leen fekkee ci yoon, patriote yi, yéen ñi am oto, transporter leen gars yi ngeen yóbbu leen. Yéen ñi am Jakarta, suba bu leen fayeeku, suba bu benn taximan fayeeku. Taximan yi, ñaan nañ leen suba yéen ñëpp may leen journée bi journée patriote, bu kenn fayeeku. Boo leen di yóbbu patriote yi, bu leen fayeeku.
Boo leen di yóbbu kër waa ñàkk, waa kër ñàkk jàmm, fayeeku leen leen 10 000 francs. Waaw, waa kër ñàkk jàmm bu ñuy dugg si yeneen parti bu ñuy ñëw, fayeeku leen leen 10 000 francs. Ñii woteel Diomaye Faye, bu leen leen fayeeku dara, ngir Yàlla ak yonent bi, ngir Yàlla ak yonent bi, bu leen leen fayeeku dara, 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 dara. Voilà, yéen a ngi dégg. Ñii nga xam ne ñoom ñooy dem woteel Diomaye Faye, ñaan nañu taximaanu Sénégal yi, ñaan borom kaar yi, ñaan képp kuy yóbbu ay passager, ñaan nañ la bul fayeeku ñii nga xam ne suba ñoom ñooy dem pour woteel Diomaye Faye. Waaye ñii dem na leen nag borom kër ñàkk jàmm, fayeeku leen leen. Titi Camara, bu leen fayeeku waa PDS, ñoom it ñun la ñu àndal, bu leen fayeeku waa PDS. Mame Diarra Fam sax buy dem suba, bu leen ko fayeeku, bu leen fayeeku Mame Diarra Fam. Voilà, waa PDS bu leen leen fayeeku. Waaw, Mame Diarra réer na nag, waaye Mame Diarra, jéggal naa la léegi, léegi jéggal naa la. Ablaye Wade fexe nañu juboo, yaa ñoom maire Woré Sarr, yéen ñëpp jéggal naa leen, dootuma leen kidnappé, xale yi kenn du leen laal. Voilà, loolu yëpp teg nañ ko ci suuf. Voilà, kenn du leen laal, duñu xeex ak yéen, ndax yéen ñëpp Ablaye Wade nee na ngeen ñëw voté, incha Allahu rabbi. Voilà, waa APR yi aussi, boo leen jëlee waa APR boo xam ne Jomaay lay woteel, bu leen ko fayeeku, bu leen fayeeku. Taximaan yi, may leen benn bëccëg Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, benn bëccëg. Tey moom Karim Meïssa Wade sama copain la, mook Ablaye Wade tey sama copain lañ, parce que ñoom ñëpp joxe nañu consigne de vote pour ñu votel Diomaye Diakhar Faye. Voilà, Karim, xam naa yaa ngi may dégg, tey moom sama copain nga. Voilà, yaa ak Ablaye Wade tey moom macha Allah, ak Titi Camara. Titi moom tey ay xarit lañu. Gisoo ba ma ñëwee Ohio, Titi dama la boycotté, dama la boycotté, waaye tey sama xarit nga, tey ñoo ànd. Voilà, gars yi, nañu fexe lépp lu ñu man ñu dem voter massivement. Allez voter massivement, nañu dem voter massivement. Lii moo lay won ne Sénégal ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Man même nit bu ma digoon dee te Sénégal te mu teg loolu yëpp ci suuf, mu jiital Sénégal, dama koy jéggal. Man noonu lay doxee. Man boo jiitalee Sénégal rek ma jéggal la. Voilà, boo jiitalee Sénégal rek ma jéggal la. Jiital Sénégal rek, boo jiitalee Sénégal ma jéggal la, parce que ma personne amul importance. Sénégal moo am importance ci ñun. Sénégal moo ñu ñor. Sénégal la ñu gëm. Sénégal mooy suñu dëkk. Sénégal mooy suñu patrie. Sénégal mooy suñu avenir. Sénégal mooy suñu futur. Suñu lépp Sénégal. Donc maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla ak yonent bi. Am na kuy laaj adresse su New York. Adresse su New York, am na bureau yoo xam ne 114 la nekk. Ok, 114 Street. Dugal naa ko, pourtant da ngeen ko bàyyiwul xel, mais dugal naa ko, dugal naa ko fii. I put it in already. Ci suñu page bi, boo demee di nga gis ne dugal naa adresse yi yëpp. Voilà, dugal naa adresse yi. Voilà, dugal naa lépp, incha Allah. Boo leen demee xool fa rek di ngeen ko gis. Voilà, xaaral ma xool fii Malick. Ok, sinon boo leen amul adresse yi, maa ngi koy joxewaat pour ñu mën a am. Dugal naa ko nag, dugal naa ko, dugal naa adresse yi, dugal naa ko yëpp. Maa ngi nii di ko xoolaat fii, dugal naa ko. Je ne sais pas lu tax gisu leen ko, mais dugal naa ko, mi ngi ci suñu page yi. Voilà, donc moom laay xool nii encore. Xaaral ma xool Thiam. Baal leen ma de, baal leen ma, j'ai fait les postes déjà. Thiam plénipotentiaire dem na. Voilà, en tout cas dugal naa kii bi, adresse bi, mais man naa demaat fii nii xool ko, xool sama post yi laay xool nii pour liiral leen adresse bi. Mais dugal naa ko, adresse u Amérique yi pour waa Amérique quoi. J'ai fait poster les adresses. Jéggal leen ma, photo yi ñu photo moo bari, dañu tukki woon, donc li ma am ci photo dafa bari.
Mais dugal naa ko, dugal naa ko, ah, dugal naa ko. Boo leen ko xoolee ci suñu page bi, di ngeen ko gis. Voilà, mi ngi nii. Léegi bureau yi am na Houston, Texas. Houston, Texas dafa bari nag. Raleigh, North Carolina, Denver, Colorado, Chicago, Illinois, Los Angeles, California, Memphis, Tennessee, San Francisco, Detroit, Louisville, Kentucky, Baltimore, Maryland, Boston, New York. Dinaa leen jox adresse yi, ok. New Jersey, adresse bi mi ngi nekk, adresse bi New Jersey mi ngi nekk 90 Monticello Avenue, 90 Monticello Avenue, Jersey City, ok. Soo bëggee contacter, ñu ne nga contacter Ahmadou Mbeng, Mahdi quoi, Mahdi Mbeng, 718 414 93 40. Voilà, boobu mooy Mahdi, numéro Mahdi. Te New Jersey adresse bi moom laa leen jox noonu. Léegi li tax may joxe adresse yi mooy fii laa dëkk local, mais yële yëpp adresse yi dinaa ko posté. Donc New York, adresse bi nga xam ne mi ngi nekk Manhattan, mi ngi nekk 215 West 114 Street, 215 West 114 Street. Bronx mi ngi nekk 502 Morris Avenue, 502 Morris Avenue, 502 Morris Avenue, Bronx, New York. Brooklyn mi ngi nekk 50 Jefferson Avenue, 50 Jefferson Avenue. Léegi ki ngay contacter pour Bronx mi ngi nekk 816 824 5828. Ki ngay contacter pour Manhattan mi ngi nekk Marie-Jeanne, 516 708 6959. Ki ngay contacter pour Brooklyn mi ngi nekk 347 370 0226. Voilà, ngeen jéggal ma. Donc New York, 215 West 114, mooy 114 ci école ba. Bronx mi ngi nekk 502 Morris Avenue. Defe naa loolu mooy Lincoln Hospital. Xaaral ma laajte luy adresse su Lincoln Hospital. Siri, what's the address to Lincoln Hospital in the Bronx?
Here's the address.
Non, du Lincoln Hospital, ok, du Lincoln Hospital, bugguma juum. Donc mi ngi nekk 502 Morris Avenue. Xaaral ma Google ko, xool ban street la jege. 502 Morris Avenue, 502 Morris Avenue in the Bronx. Google 502 Morris Avenue. Defe naa nag Lincoln Hospital la, but let me check. Morris Avenue in the Bronx. Gars yi, jégal leen ma, damay ubbi xool lu ñu am 502 Morris Avenue. Ok, 502 Morris Avenue. Open. Continue, continue. Gars yi, jégal leen ma, damay ubbil 502 Morris Avenue bi laa leen bëgg a woon fan la quoi. Voilà, ngeen jégal ma rek. Voilà, 502 Morris Avenue. En fait Lincoln Hospital la, Lincoln Hospital la wala du Lincoln? Non, du Lincoln Hospital de, du Lincoln. PS 18, école la quoi. 502 Morris Avenue, école la, école la ci Bronx bi. Mi ngi nii, 502 Morris Avenue, école la ci Bronx. 502 Morris Avenue, voilà, école la ci Bronx. Dama leen bëgg a woon fi mu nekk. Voilà, 502 Morris Avenue, école la ci Bronx. Ah, 14 East 148, East 148. En tout cas daal, xam naa ne ci proximité wu Lincoln Hospital bi la nekk, mais école la. Donc maa ngi nii di ko xool. Boo leen tàppee ci Google Map bi rek di ngeen ko gis. Voilà, 502 Morris Avenue ci Bronx bi la nekk. Mi ngi mel ni nag li may woon si ñi may woon yëpp Jege na hôpital bi trop, dafa mel ni Lincoln Hospital bi la, mais nee na PS 18 la, PS école numéro 18, PS 18, public school numéro 18, numéro 18. Voilà, nee nañu ma foofu la. Donc 502 Morris Avenue ci Bronx bi, foofu la. Donc loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen doon jox comme adresse yi. Brooklyn tamit école la, te Manhattan aussi école la, xam ngeen ko. Brooklyn école la, Manhattan aussi école la. Donc gars yi, foofu la ñuy voter. Donc loolu laa bëggoon, loolu laa ne woon tey ma jël temps ñëw waxtaan ko ak yéen, muy dernier jour avant élection. Fi mu toll nii nag, damay dem noppalu ji. Lu leen jaaxal, man ngeen maa woo wala ngeen woote numéro yooyu ma jox. I live in Manhattan. I didn't receive my voting card. Very sad. Ok, but yow mi jotul sa carte, mën nga génn ba léegi ñëw ak ñun, ñu sensibiliser. Mën nga continuer sensibiliser sa nit ñi. Après ñun ñëpp ñu ñëw, incha Allah, ñu sécuriser vote bi, ñu jubilé bu soobee Yàlla. Voilà, donc gars yi, comme ni ngeen ko gisee, noonu lañ koy defee. Ma leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen yeewoo ak jàmm ak salaam, dooleel leen, ngeen dem, incha Allahu Rabbi, ci mbañ gàcce ga suba, woteel suñu jàmbaar ji, suñu nouveau président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mi Ousmane Sonko mu sell mi tànn, nañu woteel ko. Donc maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Loolu laa ñëwoon wax leen ko. Lu fi baax, ngeen xam ne ci Yàlla la ak yonentam bu tedd bi, sallallahu alayhi wa sallam. Lu fi jeng aussi, ngeen xam ne man doomu aadama dong laa, man naa juum, te juum te jombul jaam. Léegi nag, bu fekkee ne am naa lu ma fàtte, duma naagu, dinaa dellusiwaat ma ñëw wax leen ko. Lakkale naa nag, waaye bu ma fàttee dara, incha Allahu Rabbi, dinaa dellusiwaat ma ñëw wax ko Sénégalais yi. Bu ma fàttee dara, bu ma fàttewul dara nag, incha Allahu Rabbi, nañu déggante suba. Encore une fois, miɗo salmina on onon fof. Mi toro tan siɓɓe amen Fulɓe Fuuta ɓen, janngo ko élection Sénégal. Ota aaden naadu hoore mum ko aaden annda, parce que si a waɗi ɗum, aɗa waawi heɓude hen problème. Si a heɓi noon problème e ɗum, a moƴƴata e maa de, muusat de. Voilà. Accu ɗum hakke, inchallahu Rabbi. Ko on Fulɓe, ko men menen fof ko men siɓɓe. Min ko mi Sarankunde. Min wonaa mi Pullo, wonaa mi Joola, wonaa mi Seereer. Kono annden tun, ɗum ko élection Sénégal ni, wonaa élection Guinée, wonaa élection Mali, wonaa élection Mauritanie. Si aaden waɗi ko duwaaka waɗde, ɓe waawi mo warde, parce que ɓe paykoy ɓe hirsete. Si ɓe nanngiima ka laawol, ɓe warete. Aaden yo anndu ɗum. Men hay fus men accata feƴ. Men ƴettata on tigi tun men wiya yahu, men haɓɓay on tigi, men piya mo haa o maaya. Yo goɗɗo, kala mo naatude e ko annda, yo anndu ko élection Sénégal ni. Yo on anndu ɗum. Ko élection Sénégal. Wonaa élection Guinée, wonaa élection Mali, wonaa élection Fouta. Ko élection Sénégal. Si ɓe naadi on ko en annda, on heɓay hen problème. Ko problème tun ƴettoton hen. Mbaadi Mandinkool fanan, comme ali ye a loŋ ɲaamiŋ, siniŋ mu élection le ti. Niŋ moo muŋ maŋ ke Sénégalais ti, Sénégalais nte ti, kana i faŋ dundi kuu to i maŋ kuwo muŋ loŋ. Ntolu bee ŋa voté tooɲaa kaŋ, ŋa tooɲaa soto tooɲaa kaŋ, inchallah, ntolu bee ŋa muruŋ na dulaalu to. Ntolu bee ŋa a loŋ ɲaamiŋ, lafita voté le la, lafita laa la siloo le kaŋ. N baadema Bamanaw, comme a ka a loŋ cogo meŋ na, sini ye Sénégal ka élection le di quoi. Donc, an tɛ kɛlɛ fɛ, an tɛ nanbara fɛ, an t'a fɛ mɔgɔ si bɛ frontière tigɛ ka na nanbara vote kɛ. N'i minɛna, ni ko o ko k'i sɔrɔ, ile de k'a k'i yɛrɛ la quoi. Voilà, donc gars yi, comme ni ngeen ko xamee rek, ñu ñaanal leen, incha Allah, yeewoo ak jàmm ak salaam, ñun ñëpp ñu dem ñu voté, incha Allahu Rabbi. Gassi terminus, finish. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.